Jërëjëf mbokk yi, ñu dikkaat ci weeru koor wi. Xam ngeen ne ni ñu koy defee saa su nekk, seen émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee L'islam amul nëbboo, di ci ànd ak professeur Ibrahima Faye. Xam ngeen ni nag waxtaan wi ñu fi defoon bi passé ak tamit ni ko Sénégal jotee, muy ñàngale mu bees nga xam ne grand place yeeg fépp ñoo ngi ko fa doon waxtaanee, macha Allah. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen sujet boo xam ni turu émission bi tudd muy L'islam amul nëbboo. Dañoo gis ni ci wàllum sëy la ñuy waxtaanee tey, parce que gis nañu ni jigéen ñi am nañu jonge ba jàpp ni sax seen ginnaaw dañ ko war a jox seen jëkkër ñu di ko sëyee. Ku góor ki moom it bëgg a wane njàmbaaram di sëy ci ginnaawu jabaram. Loolu muy première question bi. Ñaareelu question bi, ñu gis ni tamit am na jigéen ñoo xam ni seen borom kër dañuy sëy ak ñoom ci bu ñu gisee mbaax. Troisième question bi, ñu war a ñëw ci façon foowin yi nga xam ni, professeur nga baal ma, am na ñoo xam ni dañuy nàmp ay ween, ñii dañuy fóonante, fu nekk foo jàppee ni war nga faa bànneexu da nga fay bànneexu. Waaw, ñetti question yooyu nga xam ni moom la ñu ne ñu war a waxtaanee, professeur Ibrahima, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare di la wax macha Allah ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñu jàll. Borom xam-xam yu baree baree bari jël nañ ko delluwaat ci àlluwa ya, seetiwaat mbindum mag ñi, waaye seetiwaat mbindum borom xam-xam yi, te vraiment dellu nañu daal nafar, macha Allah, te ci waxtaan wi nga xam ni moom nga jàllale bii passé la. Professeur Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Hadji Ndiaga ci question boobu, parce que l'islam ñaar la, su'aal wa jawaab, laaj la ak tontu, amul ñetteel. L'islam it lenn la. Borom xam-xam dañ naan la taallam takallam, demal nga jàngi doo ko wax, demal nga jàngi doo ko wax. Ñaare tamit loo xamul tey ci baax na. Moo tax l'islam du ay xalaat, ay texte la, texte yu bien précis la yow borom xam-xam yi indi ko, ñii dundal te teg ci dara, parce que Alxuraan rek dul weesu, bu dul Alxuraan dina weesu. Les questions yooyu ñëw ci waxtoom mooy ñu bari ñu koy dund seen néegu sëy. Ñii ni xaraam na, ñii ni dagan na, ñii ni nangam, ñii nangam, waaye fi ay xaalin nañ dellu ci téere suñu borom bi nga xamante ni moom rek moo mën a mooy référence bi. Waaye nag téere la boo xamante ni ñaari dégg ko yombul, foog nga maîtriser lu mat 15 matières. Tax bari na ñoo xam ne firiwuñu, dañuy nettali rek. Foofu ci wàllu jigéen bu gisee mbaax, Alxuraan yi wax ñu boo demee ci suratul Baqara, suñu borom subhaanahu, bismillahi rahmaani rahim, baada auzu billahi mina shaytaani rajim, wa yasalunaka anil mahiid qul huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahiidi wala taqrabuhunna xataa yatahurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum allah inna allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Foofu xaj njëkk suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne yonent bi dinañ laaj ci wàllu jigéen ju gis baax, mooy ju gis cycle am, nee leen loolu lor la, danger la, te dikk na ci ay téere yu bari ak ay scientifique ak ñi nga xam ne seen métier métier paj la. Bari na feebar bu góor di am te mi ngi ko jëlee ci loola, bari na feebar bu jigéen di am te mi ngi ko jëlee ci loola. Xanaa xamoon loolu day téye njurum doom scientifiquement. Fi nekk nii, képp koo xamante ni da ngay seeg sa borom kër fekk nga gis sa baax, dafay indi ay métitu biir, ba pare day téye njurum doom. Feebar yu góor yu bari looloo koy sabab, ndax moo sax suñu borom bu nee lor la, lor la ci biir, lor la ci biti. Suñu borom daal ni na ngeen beru jigéen ñi bi ñu nekkee seen fan yi mbaax yooyu, bu leen leen jege. Leen jege nag mooy bu leen di sëy ñoom lu dul lool nag. Waaw, lu jëkkër di war a seq borom këram ba mu des ànd, maanaam li ñu naan rapport sexuel jins. Mu ne bu leen leen jege, waaye nag bu fekkente ni nag laab nañ, na ngeen leen dikke fi leen Yàlla wax ni ñu dikkee leen. Maanaam moo tax ànd ak sa soxna ci gannaaw fi muy demee joor dafa xaraam, suñu Borom da ko xaraamal ittifaaqan. Maanaam na nga ànd ak moom fi ñu la wax, maanaam fii war a fii sos doom, fii mawdi zari, maanaam fii sos doom, foofu ngay la ñu war a ànd ak. Moo tax ànd ak sa soxna ci ginnaaw dafa xaraam, ndax loolu Sunu Borom subhanahu wa taala nee na xaraam na te yonent bi rëbb na ko. Loolu dinañ ci dikk léegi. Mooy wax ni kon jigéen ñi, maanaam diggante jëkkër ak jabar, tout est permis ba mu des yii. Waaw, loolu nag dafay laaj déggin wu yaatu. Mooy diggante ñaari waay dencante, tout est permis ba mu des mu gis cycle am nga ànd ak moom ak ànd ak moom ci ginnaaw, moo ci xaraam. Parce que tubaab daan les couleurs et les goûts ne se discutent pas. Kii ceeb bu xonq ko gënal kii bu weex, kii maafe, kii beneen. Moo tax ñaare kenn ku ci nekk ak na ngay sentir sa bopp ci sa soxna wala ci sa borom kër, lu dul ñaar yi. Kon loolu leer na ci waxi sunu Borom subhanahu wa taala. Mu ni nisaaukum xarsun lakum, suratul Baqara, kon ne ko ci fekk 222, 223, ay ñoo tegloo. Daal di nisaaukum xarsun lakum fa'tu xarsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqu llah wa'lamu anna Allaha wa'lamu annakum mulaaquhu wa bashiril muminin. Mu ni na ngeen xam ne nisaaukum xarsun lakum, maanaam seeni soxna seen tool la. Boobaa position bu leen neex jël leen ak moom. Anna shi'tum, ndax boo demee ci tafsiru Tabari, demal fi zilalil Quran, demal ci Qurtubi, demal ci Maraa'i, demal ci tafsirul Wasit bu Cheikhul Azhar, maanaam ba ci Mutawalli Sha'rawi, borom xam-xam bu mag boobu. Mu ni foofu ni ngay digg ay bi mooy suñu Borom wax ko ci suratul Baqara, daal ni si jigéen ñi seeni tool la, nu leen neex, maanaam position bu leen neex ci jamono bu mu leen soobee, na ngeen ànd ak ñoom. Parce que booba yahud yi dañuy waxoon ni Yàlla doon tëj benn politique. Imaamu Tabari mi ngi koy nettali, mooy yahud yi dañuy woon képp ko ànd nag sa soxna, donte ci kanam la, waaye nga féete ko gannaaw, sa doom bu juddu mën naa jël wala bëti kii. Yàlla bëgg a toj loolu, xam ne loolu dara newu ci. An na surtout mooy position bu leen neex ci jamono bu leen neex, waaw.
Boo ko sentiree rek.
Foo ko fi sentiree rek. Kon waaye nag wa qaddimu li anfusikum, maanaam bala nit ki balaa def dara ak soxnaam na bàyyi Yàlla xel njëkk, maanaam tudd Yàlla, ñaan sunu Borom subhanahu wa taala lépp lu ko ci Yàlla wërsëgal mu doon nit njaboot ko baax. Te it dañuy tere charan tëb tëb rek ni maladie def baaxul. Nit dafa am ay étape, dafa am foo war a tàmbalee, am foo war a yam, foo war a àgg. Kon sujet tabou amul ci l'islam ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a xam seen diine. Waaw, yi xaraam daal Yàlla tudd na ko, yi dagan Yàlla tudd na ko, te lépp mi ngi ci Alxuraan. L'islam nag du xel, du foog naa wala defoon naa. Sunu Borom nag daal di wax ne, yonent bi daal di wax ne Yàlla rëbb na ki nga xamante ni mi ngi ànd ak soxnaam ci ginnaaw. Yàlla rëbb na ko. Man ata imraatahu fi duburiha mal'un. Yàlla, yonent bi wax ko. Daal di ñii tamit Yàlla rëbb na leen. Képp koo xamante ni yonent bi wax na ko, man ata haidan aw imraatan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni ànd nga ak jigéen ci ginnaaw, wala mu am mu gis cycle am nga ànd ak moom, mu gis mbaaxam nga ànd ak moom, wala nga nekk ngay dem ci jabar mu lay jabaral, weddi nga li ñuy wàcc woon ci Rasulullah tamit Alxuraan. L'islam ay texte la. Xaaj Njaga, jërëjëf.
Jërëjëf professeur Ibrahima Faye, macha Allah, ci xam-xam bi nga xam ne, waaye tamit ci faram fàccee bi nga xam ne tamit ci ay question yoo xam ne jóge na ci askan wi jëm ci moom, leeral na ko. Nii rek la ñuy àndeek seen émission L'islam amul nëbboo, ànd ceeg professeur Ibrahima Faye, di gërëm bu baax tamit suñu caméraman bi ñu àndal di Omar Sow.